Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi jarañee ci àddina ñaar dong lañu, ku dul ñaari nit ñi lu ñu am jarta ñee. Ki si njëkk mooy ki nga xam ne Yàlla da koo xamal alquranul karim, jox ko mu jàng alquran, mokkal ko, di ko jàng guddi ak bëccëg. Yonent bi nee ne ki mel noonu de ku jarañee la. Keneen ki mooy ki nga xam ne Yàlla da koo jox alal ju dagan, mu koy dépenser ci yoonu Yàlla guddi ak bëccëg. Kooku dee jar naa ñee. Moo tax tey ñeete yu bari amul sens, ndaxte daanaka gis nga nit ñi li ñuy ñeete mooy ci col gu rafet ga, dëkkuwaay bu rafet ba, waruwaay bu rafet ba. Du ñu laaj, du ñu jéem a xam ñooñu lañu yor fan lañ ko jëlee. Waaye alquranul karim, ki ko Yàlla may mu gëm ko, bëgg ko, di ko jàng guddi ak bëccëg, waa ji wut alalam ci lu dagan, jël alal ji di ko joxe ci yoonu Yàlla, di ci dimbale daara yi, di ci dimbale ñu ñàkk ñi, di ci dimbale ñu feebar ñi, di ci tabax ay jàkka ki jumaa, di ko def ci yoonu Yàlla, ñaar ñooñ dong nga jarañee. Kon nañu góorgóorlu jàng alquran, di ko jàng guddi, di ko jàng bëccëg. Waaye tamit nañu wut alal ju dagan, ju lew, fexe mu bari lool, waaye ñu koy joxe ci yoonu Yàlla guddi ak bëccëg. Fii amaanillah, shukran lakum.